Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, Marba fenkat bu mag bi, ñu ñëwaat rekk andil leen yeneen fen yu wane ni fenkat bu mag a mag la, ndax dafa wax ni moom moo doon Seydina Cheikh, te ku ne xam na ni fenkat bu mel ni moom mënta nekk taalibe Cheikh bay nekk xalifa Cheikh. Tey jii nag dañuy indi ñaari version yu mu wax ci date bi Seydina Cheikh faatoo. Bu jëkk bi ngeen diglu ko.
Mooy dernier discours bu Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani def. Dañu ko laaj looy dénk taalibe yi bala ngay dem. Mu ni leen fexe ñu topp seen zikr ba miin barzak avant ñu leen fay yóbbu, parce que buñ leen fa yóbbee fekk miinuñu ko dañuy tumranke. Buñ ko miinee nag dootuñu tumranke, ndax seen ay mbokk kese lañ fay fekk. Moom la dénkaane dugg ci xaymaam à 20h30, ñu ni génn na àdduna, ñu ni génn na àdduna. Mu tombé woon nag vendredi le 10 avril 1813.
Maar fii da nga fen ba doyal rek. Maar ba lii nga wax fii ay fen dong la. Nga ni Seydina Cheikh 20h30 la faatu, loolu aw fen la. Faatuwul 20h30, ak suba la faatu. Nga ni ma nga faatoo ca xaymaam, loolu du dëgg, ca biir këram la faatoo. Maar nga ni Seydina Cheikh mi ngi faatu bisu vendredi, loolu du dëgg maar. Seydina Cheikh bisu alxames la faatu. Nga ni le 10 avril la faatu, foofu it da ngay fen maar, le 21 septembre la. Nga ni 1813 la, maar fenati nga, 1815 la. Léegi nañ ko diglu ci beneen bi nga xam ni nee na àjjuma, nee na alxames la faatu.
Kenn dootul nettali ba bés bi mu fiy jóge ci leeru boppam, nga xam ni mission mot na. Ndax lu tax mission mot mooy moom mission du mës a jeex ci àdduna, toujours mu am jëmm ji ñëw pour àggale ko. Ñooñu la ñuy tudde xalifa Mawlaaye Cheikhu Tijani. Mawlaaye Cheikh xëy ci bés bi nga xam ni moo doon tombe bésu 15 ci weeru sawaal di weeru korite, mu fas yéene génn àdduna. Bi Mawlaaye Cheikh Ahmed Tijani jullee suba ba wasifa ba noppi, julli suba ba wasifa ba noppi ca bisu alxamis ba, Yàlla daal di def déplacement ba mu defoon, daal di ñëw. Lu ñu indaale mooy benn lal boo xam ni ca biir illiyin lañ ko jële, lal ba di melax, ñu daal di koy indi. Yàlla jàpp ca kanamu lal ba, Seydi Ahmed jàpp ca ginnaaw, ñu nekk ca ndeyjooru lal ba, jël Mouhamad Damrayi mi mu daan yónni bàyyi ko mu taxawee ca càmmooñu lal ba. Ndax dafa waxoon ca teel, wax ñu ca biir leeru Mawlaaye Cheikh ca teru kurus gi ñu nekkoon, nit ñi dañu bëgg, dama bëgg sang bu tedd bi buy génn àdduna muy Mawlaaye Cheikh bu ma rawee lu ëpp 70 fan, ndax maa koy attaayel ca Barzaqul Maktum te duma bokk ak attaaya ji kenn. Ñu bàyyi ko mu taxaw ca beneen wet ba, na Jibril taxaw woon ca beneen wet ba bi ñu yóbbu Seydi Ahmed. Yàlla bi mu ñëwee ci Mawlaaye Cheikh Ahmed Tijani ni ko yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mawlaaye Cheikh Ahmed Tijani daal di nelaw nelawam gu leer ga. Seydi Ahmed jël ko tekk ci lal ba, ñu gàddu ko di dox ak moom, di dox ak moom. Bi ñu doxee ak moom ba biir illiyin, ñu daal di ko fay teg.
Mu dal di jóg toog, ñu ni Seydi Ahmed ni ko toogal ci fauteuil yu leer de nga seetaan na ñuy doxalee zahir ci àdduna. Waaye lu ñuy doxal doxal zahir, kàddu ga nga waxoon dootul dañ, muy daañu la suul ñaari yoon. Mawlaay Cheikh ko waxoon, mu ni ko daan ko organiser bu ñu xadara ba ca Faas jël jëmmi Mawlaay Cheikh ñu daal di teg. Bi ñu tegee Seydi Harazim daal di taxaw di waaj a kàbbar ni na ngeen yëg ni kàbbaruma, am na jëmm juy kàbbar ci sama kanam te kooku moo motal lépp di Seydi Ahmed. Keroog ñëpp a ko dégg ca Faas mu wax ko. Moo tax Faas ñëpp xamoon nañu ni Seydi Ahmed moo jiite Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani, moo ko jullee. Seydi Harazim kàbbar, Seydi Ahmed kàbbar. Bi Seydi Ahmed kàbbaree jàng la mu jàngoon, lañ ko jàngaloon moom fatihatul kitab, 30 istixfaar, 50 salaatul fatiha, daal di ni ma Seydi Mouhamed El Cheikh àggaleen. Ma jox Mouhamed Damraay mu jàng 100 laa ilaha illallah, ma jàng 12 jawharatul kamal. Bi ñu paree ñu jeexal takk, jël Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane denc. Biñ ko dencee ñu toog ba benn jamono mu am 15 fan ñu dellu si waat ci baatin, wax Mouhamed Damrawi ni ko waxal Seydi Ahmed Chérif, mooy Mouhamadul Habib mi doon doomu Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ci wàllu zahir, ni ko nañu jël sang bu tedd bi déplacé ko ci béréb bi dencaat ko beneen béréb, ndax am na benn mool bu nappi woon ci géej gi dem bay bëgg la Mawlaay Cheikh sauvé ko, te Mawlaay Cheikh waxoon na ko daa fekk sama dëj, te léegi nag dana fi ñëw pour fekk nag ñu ngi koy jullee, te am na 15 fan ba mu génnee àdduna. Ci la Seydi Ahmed Chérif jóg ànd ak mbooloo mi. Bi ñu demee mu ni nañu sulliwaat sang bu tedd bi, ñu sulli ko. Ñu laaj ko lu tax ñu koy sulli, mu ni fii kuñ fi.
Maar fii itam da ngaa fen, ndax nee nga 15 fan ci weeru korite la Seydina Cheikh faatu. Maar loolu du dëgg, 17 fan la, waaye du 15 fan. Maar nga ni Ali Harazim moo jullee Seydina Cheikh, lam doon wax waa Faasa ko dégg, loolu du dëgg, ndax Ali Harazim moo jëkk a faatu Seydina Cheikh. Damrawi mii nga ni dafa ñaanoon ni bu ko Seydina Cheikh rawee lu ëpp 70 fan it da ngay fen, fekkewul faatuk Seydina Cheikh. Kon yi ngay wax yépp yaa ko inventé di ko wax, du dëgg. Li nga waxoon nag ni 2020 ñi la doon weddi dañ defaat ay vidéo pour jégglu ni dañoo xamul woon ni nii la demee, loolu ay fen la. 2020 baa ngi nii, ñoo ngi ci juin, tey ji lañ la gën a weddi, tey ji lañ gën a xam le ni ab fenkat nga. Ñi lay topp ak loolu kooku seen affaire la, waaye moom comme tariqa bi ngay foye, ñépp dana xam ni li ngay wax lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Kon nag mbokk yi, loolu lañu leen andiloon, di leen jox dig daje ci yeneen fen yu bees incha allah, ci feni fenkat bu mag bii di Mar Ba, tudde boppam El Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.